Siwaat.
Waxtaane xewet duñu seetlu jamono ji mu di ay yëglekaay yoo xam ne dañuy faase la ca seen une ba, jël leneen def ko ca loo xamante ne ji seeni borom def la wuñ ko. Def nañu ko L'Observateur, def nañu ko Le Quotidien, def ko it Sud Quotidien. Ñu ci nekk ci kër yëglekaay yooyee defu communiqué di ko ñaawlu, dem sax bay xam le ne dàq ñu benn yoon topp ci yoon ñiy def jëf ju ñaaw jooje, jëfi saay-saay yooyee. Ci yooyu le wàll nag, kii di Mamadou Ibra Kane mi coordinateur bu association Ibrahima Mamadou Ibra Kane bokk.
Mi ngi noonu al Baye Assane. Kon loo xam ne daal Mamadou Ibra Kane lu mu jiite aw laaj ci wàllum journalisme daal, pare nañu ñoom pour jébbal këy xaatimu këyit ci yoon, ñu rëbb ñi nga xam ne ñooy def jëf jile. Maanaam daal lépp lu L'Obs bindoon dañ koy salfaañi indi leneen, lépp lu beneen journal bindoon ñu salfaañi ko indi leneen. Xëyit boobu daal la gaa yi jël fan yi ba nga xam ni macha Allah kenn xamatul journal vrai bi ak faux bi.
Waaw, xanaa naqarlu ko.
Looy naqarlu?
Li nga xamante ni yàq waxi jàmbur la. Yàq waxi jàmbur mooy li nga xamante ni moom lañ jógtee.
Yàq waxi jàmbur.
Bu ab journal bindee dara nga effacé lam bind, bind sa yëfi bopp.
Pourtant ñoom it dañuy yàq waxi jàmbur, ndax yow mi yàqoon nañ say wax.
Waaw, man yàqoon nañ samay wax, mais ñi yàqoon samay wax. xam naa
Léegi ñi yàqoon say wax, boo daje woon na ko yàqaat seeni wax, doo kontaan? Ay nga tontul de. Maanaam ñi yàqoon say wax, boo daje woon na ko yàqaat waxi ñooña, doo kontaan?
Non, xam nga ñu yàqoon samay wax.
Waaw.
Mais ñii dañoo fekk maam ñuy bind ba teg ci marché bi di jaay 100 francs.
Ñi yàqoon say wax dañ ko doon jaay 100 francs. Journal bi sax bu ma jege woon ma wane ko fii, ñi yàqoon say wax 100 francs lañ ko doon jaay.
Ah, man ma de ak journal bee ko yàqoon wala ku ko doon lii ko doon lii ko yàq.
Non, journal bee ko bind, xamuñu ndax lañ ko wax la kii, mais en tout cas li mu génne yow waxoo ko.
Li journal bi génne.
Yow yaa ko wax li journal bi génne.
De man damaa yaakaaroon ni ndaw si yàq samay wax.
Waaw, mais am na journal bu wax, am na journal bu wax ne da ngaa bëgg buzz.
Am na journal bu ko bind.
Am na bu ko ci bind.
Journal boobu de war nañ ma ko identifier, man ma jox ko booy ñu yàqal ma seeni wax. Ñooñu moom jar nañ yàq seeni wax ndax ñu yàq samay wax.
Kon doon nga wax.
Waaw, doo ñooñu moom d'accord naa ñu yàq seeni wax ndax dañoo yàq samay wax. Mais ñi nga xamante ni liñ gis ci réew mi lañuy wax. Liñ gis ci réew mi moom la ñuy wax, kenn wërta yàq seeni wax. Bu leen tollee noonu ñiy def loolu nañ wut seen journalu bopp ñoom it di wax la ñu gis. Waaye doo toog jàpp sa bopp. Nit ki dem defar ab journalam, bind lim gis ba génn ko teg ko ci taabal ji, yow nga daal di ñëw effacé la mu waxoon, daal di tegaat sa waxi bopp. Léeg-léeg ñu gis ko ci kii nga sukkandiku ci lii wax nees tuuti nga gisaat lii ban nga ci war a gëm. Kon loolu nañ ko bàyyi, nañ bàyyi waxi jàmbur yi ñuy wax tey wax seeni waxi bopp. Waaw, bu fekkee dem nañ ba nga xam ne journaliste yi doyatuñ leen, ñu jàpp ci man mii ñu Yàlla booleel te may déglu. Man daal damaa bëgg rang yi jub, lépp lu ñuy def ñu di ko def ci dëgg, di ko wax ci dëgg. Moo xam journal yi, moo xam ñiy soppi journal yi. Nañu bàyyi journal yi jàmbur yi ñuy soppi te wut seen journal yi bopp.
Yow yi ma yónnee léegi yan la, yu booy yi la wala yel la?
Yooyu yu original yi la. Booy nañ bàyyi li ñuy def.
Parce que sànq nag maa yónnee ma la Yi ma yónnee yan journal
bàyyi li ñuy def. laa la yónnee, journal original yëpp moom laa la yónnee.
D'accord.
Booy nañ bàyyi journal yi jàmbur yi ñuy caricature.
D'accord.
Waaw.
Kan ma la wax ay booy la sax?
Ay booy la, booy man booy ma xam leen.
Ah.
Ah, xam ma leen de. Sama yoon nekkul si ñoom.
Yow gars yi di leen rëbb nga ne xam nga leen.
Damay jóg de, damay jóg plateau bi de. Waaw, plateau bi laay jóg léegi, xaaral. Waaw, maa ngi Modou. Waaw, booy nañ bàyyi journal bi. Booy na.
Xamoo leen ko.
Booy nañ bàyyi journal jàmbur yi ñuy caricature.
Xamoo leen de.
Xamuma leen te man jàpp naa ne nekkuñu ci réew mi. Waaw, nañ bàyyi journal jàmbur yi ñuy defar bitim réew.
Ah, baax waaw, baax na, jërëjëf.
Waaw, nekkuñu ci réew mi. Di ñaan booy yi koy Waaw, di ñaan booy yi koy estati.
Ba léegi yaa ngi Waaw.
Nañu bàyyi estati yi ndax mën nañ si am problème te seen yoon nekku ci. Di ñaan booy yi koy dugal si groupe WhatsApp yi nañ ko bàyyi ndax mën nañ si am problème te seen yoon nekku ci. Ndax kat nit koy lab lu ko waaye tàllal da say jàpp.
Jërëjëf Mesere.
Kon ñu ngi leen di jéggulu bu baax ñoom ñëpp.
Mesere Mame Bamba, Jërëjëf Mesere, jërëjëf.
te di leen conseil.
Jaajëf Alaaji, kon ñu ngi jaajëf Baye Assane bu baax a baax. Kon mu mel ni démb yaa ngi koy junj ci rajo bi di wane ni booy yi nag fi ñu bëgg a dugal gars yi, bu ñu leen fa dugalee léegi ci kanam seen métier yàqu wala dootuñu xam lu ñuy wax. Loolu yi mu mel ni gars yi dañ laa dégg wala dañ koo xalaat, tax na bi ñu xëyee ñoom ñëpp këri presse yooyu ñuy saboté xëy nañ ñoom it génn.
Waaw, mais xam nga ñoom lu tax ñuy bañ li ñuy def?
Li ñuy def comme?
Ñoom it dañuy caricaturer.
Ñoom.
Waaw, boo seetee journal yi caricaturé, ñoom la ñu jël di leen caricaturer, parce que ñoom ñooy ñëw fekk lii am, ñu bind ne lee moo am.
Waaw, dëgg la.
Donc ki bind, ki fekk li am, mu bind ne lee moo am. Ñu bindal ko moom, jubbanti ko, maanaam dañ leen a Maanaam dañ leen a corriger.
Ñu ko lii nga waroon a bind. D'accord.
Wax leen ne leen lii ngeen waroon a bind. Léegi ñoom corriger bi moo leen naqari wala lan moo leen naqari? Parce que bu fekkee ne caricature moom, man dama jàpp ni ñoom man dama jàpp ni ñoom ñoo doon caricature.
Mais dañoo yàq seeni wax. Dañoo yàq seeni wax.
Non, bu dee caricature dafa am, man dama jàpp ni ñoom ñoo doon caricature.
Journal yi doon caricature.
Mais ña nga xam ne ñi ngi leen di bindal, boo seetee titre yi nga xamante ni moom lañ bind. Am na bu ñu bind ne Mansour Faye.
Waaw, dafa confirmer defetu Benno Bokk Yaakaar.
Confirmé na Defetu Benno Bokk Yaakaar.
Benno Bokk Yaakaar. Waaw, feneen fi ñu bind daan ni Sénégalais ñi ngi ci xolu Benno Bokk Yaakaar, loolu L'Obs ko bind.
Xolu be Yewwi.
Xeli Yewwi.
Waaw.
Loolu L'Obs ko bind.
Waaw, loolu.
Loolu tooñ la.
Waaw, mais da nga may déglu rek.
Waaw.
Léegi bu fekkee ne gis nañ li xew ci pénc mi.
Waaw.
Loolu dafa am. Yow ñu lay xaar ba tawte, ñuy ànd ak yow ci taw bi di daw. Loolu nekkoo ci seen xol. Loolu kenn du ko bind ñu ne la fen la wala déedéet. Mansour Faye mi taxaw daal di ne bu ngeen leen joxee kii bi.
Waaw, assemblée bi.
Assemblée bi. Bu yeboo ngeen xam ni président bu ñu nar a bloqué président, président mën naa dissoudre Assemblée nationale naam. Moom fàtte na ni sax assemblée balaa ngay am sañ-sañ di ko dissoudre, il faut mu def 2 at. Yaa ngi dégg? Mënuñu koo fal tey nga dissoudre ko suba, mënta ne. Moom xamut loolu sax en tant que ministre. Yaa ngi dégg? Léegi loolu moom moo wax loolu, moom moo wane loolu, moom moo wax loolu.
Waaw.
Li mu wax noonu, boo déggee wax ji mooy que ni nangu na ni moom ñii kat ñu ngi ci yoon duma ko.
Maa ngi loolu ah.
Mu wëlbati ko waat daan ne professeurs yi ñoo jël xalu xale yi di ci dugal ay kii ak yooyu, fexe leen ba bu xale yi voté ji. Yow ñi am sax sañ-sañ voté ji, nga ne say parents yi nañ téye seeni doom pour bu ñu voté ji.
Waaw, mais li tax ñu bind nee na ñi ne ñii.
Ah. Waaw, mais li mu wax, xam nga li mu wax mën nga cee dégg lool, mais léegi yooyu nga xamante ni bii moom lañ kii.
Confirmé na
Léegi yow bindoo ko, nga ne ci leneen, ñu jubbanti la.
Waaw.
Ne la sëñ bi kat du lii nga war a bind. Est-ce que ñoom waruñoo xoolaat seen liggéey? Ñoom journal balaa ñuy wax, dégg nga waa ji nee na yëfi caay-caay, yëfi kii.
Waaw.
Moom fàtte na ñi bind li nga xamante ni bii moom kenn gisu ko.
Mooy yëfi
Loolu moom yëfi lan la? Bu dee lii yëfi caay-caay la, mais loolu lële moom yëfi lan la? Ah.
Man li ñu bind te du dëgg.
Kii bindal Assane Mesere ne dañ koo yenu yóbbu. Jël si ko.
Waaw, te kenn jël si
Kooku moom
Assane demal boppam. Kooku yëfi lan la def?
Yëfu xaj kay la def. Mu xëy sang ba set, laal parfum. Sol sama
Waaw, daal di koy bindaat encore, daal di nee na dafa bëgg buzz.
Waaw.
Waaw.
Moo taxoon.
Loolu yëfi lan la?
Njëkk.
Waaw.
Ah, léegi ñun journalistes yi ñoom dañu fi nekk di bind ñoom lu leen neex, mel ni ñoom ñoo moom dëgg gi. Xam nga nag fi mu toll nii.
Waaw.
Àddina bi fi mu toll, boo defee ni yow mën ngay bindal nit ki, maanaam ñu lay jox lu la neex, ngay bindee nu la neex. Am na yeneen booy yu toog fële di la jubbanti.
Si.
Di la wan ne la lii nga ki. Léegi nag booy yi ginnaaw laal nañ ñu ne aye booy yi xam nañ ni fi ñu pikiir baax na. Xanaa xam nga ñoom aye ji sax waruñu ko woon a wax. Bu ñu muusoon Bu ñu muusoon dañuy noppi.
Dañ leen war a ignorer. Ok.
Continuer seen liggéey mel ni yëguñu. Mais le fait que ñu xam ni naqari na leen, ba noppi naan dinañ wër.
Te booy 24 heures rek lañ ko def de.
Waaw.
Affaire bi wër dëkk.
Ñu war naan dinañ wër. Nga fi mu toll nii boo deful ndànk, loolu mooy indi seen problème. Lii kan moo ko mën a wër? Waaye mën naa nekk ca.
Waaye léegi est-ce que mënuñoo def li Assane wax? Est-ce que ñoom mënuñoo créer seen yëfu bopp?
Bu ñu ko créer du am sens.
Ah.
Déedéet, ñoom dañu ne journal bi li muy def teguwut ci yoon, journal bi la ñuy dal ci kawam. Ñoom loolu lañ noonu lañ ko gisee.
Mais ñu changé titre jàmbur.
Ah, mais ki changé jëf ji am nag.
Ok.
Ki fekk lii am, histoire bii am, mu soppar ñu ko, te loolu amul benn école journaliste bu ñu ko jàngale.
Si.
Ne la da ngay fekk dëgg gi dindi ko. Bindalal kee ma Assane Mesere mii. Jàpp son yi bu dóor ko ba mu kii, ma ñëw son yi bu daal ma boqal ma ne ma neel dama ko duma, ma bind naan son yi bu xaw na rey Assane Mesere.
Si.
Ña ngi koy toggal xewar.
Dëgg de, waaw.
Fekk yow mi ngi koy wax yaa ngi tëdd ci lal ñu lay dàpp.
Waaw, dëgg la.
Léegi dëkk bi yëpp di wax lool.
Waaw, dëgg la.
Assane Mesere di wër naan maa ko dóor, du dëgg. Maa ngi nii.
C'est wax nga dëgg de.
Ah quand même.
Kon gars yi daal ay tooñkat la ñoom.
Ñoom ci ñoo jiite tooñ gi bu demee ba booy moo tax gis nga booy def yëfu, gis nga kuy def yëfu saay saay ak di def yenn yi. Yaa ngi yeewaat yeneen jikko yoo xam ne bii mën na dal ci sa kaw. Fi mu toll ni ñoom tey lañ doon def mu wëlbatiku ci seen kaw.
Bu del see
Nañ waxante dëgg.
Waaw, parce que Mohamed am na benn kii boo xam ne Modou wan leen ma ko. Am na benn journal boo xam ne dégg nga maam, xoolal ma lii. Lii fi mu doon ñoom ñoo ko def. Te xoolal ma L'Obs bi nga xam dañ koo titré, ah miniaturé ko, jël Ousmane Sonko ak Bamba Fall def ci. Xam nga ne Alaaji lii nag.
Luñ ci bind?
Te booy yi am nañ matériel de.
Boy ci école yi ñuy defar lii fañ génnee fa lañ génne.
Lii ay kin ma sër du ko defar de.
Dama ne fañ génnee fa lañ génnee. Booy yi dañoo am xam-xam. Yaa ngi dégg lii ñuy def. Fa ñay monté kii di ko defar fële, ñay monté journal bi fañ koy defee. Fa ñu génnee fa la booy yi di def lii génne.
Léegi nañ xool journal yi yëpp yi nga xam ne ñu ngi Sénégal, ñu xool booy yi nga xamante ni ñooy fay liggéeyee.
Non, comprendre am na ñoo xam liggéey ci benn
Ku la wax ne la ay booy rek.
Journal yi maam comme ça tey jii fii solution.
Waaw.
Bu ñu xool ba xam ku demee ni man exemple maa ngi fiy liggéeyee di wane lii si kaw, léeg-léeg ma defar benn am waaye ko sama WhatsApp am ko ma ko am waaye ni ko pew pour mu génnee ko. Ndax man loolu mën naa nekk ndax waa ji fu ne la ami booy.
Waajan.
Waaja.
Ban waay?
Ban waay?
Waajan.
Waa ji daal fu ne la ami booy.
Waajan.
Fu ne la ami booy.
Kon yow daa am koo ko jiñ ñi ba toog.
Ah.
Am na kum doon, xam nga kum doon kon.
Am na ñoo ko jiñ.
Ñoom nee nañ ñi ngi wër kii nga ne xam nga ko.
Xam nga.
Sama yoon nekku si.
Yow nga ni waa ji xam nga.
En tout cas daal sooy bu li am solo daal. Tey dëgg.
Ay
Journaliste yi man dama jàpp ni Mamadou Ibra Kane boobu ñuy wax.
Waaw.
Nga xam ne moo jiite seen kuréel googu.
Waaw.
Nañ dajalewaat journaliste yëpp. Waxtaan ak ñoom ñu teg mbir yi ci dëgg.
Ñuy waa dëgg la ñuy doxal.
Yaa ngi dégg, bu ñu tegee mbir yi ci dëgg rek. Lii moom gis nga fekk ñu ngi tegoon mbir yi ci dëgg rek lii du am sens.
Macha Allah.
Yaa ngi dégg. Mais li tax mu naqari leen dëgg. Maanaam son bu mii da leen di wax ne bindal leen ma lii. Ñu ñëw nag gis booy saa ñooy ay lii mooy lan yéen titre bi ñaan noo du sunu bos bi ñun lii lañ titre xaaral ma envoyé la ko. Yaa ngi dégg, te nag boo deful ndànk bosu booy yi sax mën naa gën a siiw ci internet bi. Parce que Wëndee booy yi monopole gis nga bu njëkk ba xibaar yi journaliste yi ñoo ko yor, gis nga léegi boo yee yor xibaar yi.
Non, bu booyee gën a siiw. Waaw, si si.
Gis nga ni ñuy manipuler xibaar yi. Nu leen neex la ñuy def.
Dëgg.
Machine énorme machine lañ yor.
D'accord.
Donc nag il faut journalistes yi ñoom it ñu daal di ñëwaat dellusiwaat xam ni liggéey bi métier la, nekkut ay dóorukaay ak wutukaayu xaalis ak et cetera.
D'accord.
Da ngay xam ne da ngaa gis lii. Lii nga gis am na xibaar yoo xamante ni bii tey kenn du ko génne. Parce que mën na taal réew. Nga éviter ko yooyu, d'accord, moo tax rédaction yi ñuy dajale kii ak yooyu. Mais am na loo xam ne nga gis dëgg gu wér péng mu nekk nii nga ne off ko. Wala nga def ko fenêtre bu tuuti.
Waaw, ayca mi ngi.